Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy door ren ak la xew démb ca collège Saint-Gabriel bu Thiès. Gannaaw nag ay xale yu bëri bëri yu nga xamante ni dañoo jàng si woon, ñu ne leen kat duñu dugg. Li àndi woon jafe-jafe nag moom moo di mbirum muuraay. Ca njëlbéen ga nag ñoom xale yi sax nag de demoon daal ba jàpp ni que dañ leen a bëgg dindiloo lii di seen muuraay par la force, ba ay parents d'élèves itam ñëw sax di ci yéey di ci yàbbi. Waaye nag loolu nag fekk nga daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa administration daal dafa am lu nga xamante ni dañ ko bëggoon régler une bonne fois pour toutes, ndax nag la war lool sax moo daal ni nañu am na ci ay xale yu nga xamante ni daal ni ñuy koloo doon na dem ba daal di nëbb sax la nga xamante ni nag moom moo di li ñu bind ci seen tenue, maanaam logo école bi ak yi ci aju. Loolu nag daal moo war loon nag ngir itam ñu gën a faj jafe-jafe yooyu daal moo war loon ka nga xamante ni moo jiite école bi daal taxaw ci buntu école bi nag daal di taxawloo képp ku nga xamante ni daal da ngaa muuru ngir bëggoon a daal di itam dugg jàng si démb ci altine ji. Mu nekkoon nag mbir moo xam ne sax xawoon naa am beneen tournure nag, waaye itam sax parents d'élèves yu bëree bëri ñëwoon nag xaw a jaaxle, ndax nag ñu bëri daal liñ jàppoon rek moom moo di dañuy fay seen xaalis, kon nag waruñoo tele seen doom daal di jàng. Mu nekkoon nag benn waxtaan sax bon après nag daal na ci topp diggante ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa IEF ak itam administration bu école bi, ba nu ñu réintégré nag élèves yi ngir ñu bàyyi la ñu daal dem jàngi. Loolee sax nag moo daal di fësal nag kàddu ya nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa administration ngir gën a leeral nag ci ponk boobee nag, ndax ñoom li ñu wax rek moom moo di terewuñu benn yoon muuraay, ndax nag dañoo respecté rek la nga xamante ni moom moo di diine bu ci nekk rek. Waaye daal li ci aju rek moo di daal xale yu nga xamante ni nag dañ fay jàng si te dem sax sarla toowuñu ak anam bi nga xamante ni noonu la ñuy muuroo, ndax itam yenn saa yi ñu bëri dañuy dem ba daal di ci abusé wu. Kàddu yooyee ne la administration bi daal di yëkkati. Gannaaw loole sax itam nag ka nga xamante ni nag moom moo di inspecteur d'académie bu Thiès di Gana Sène, moom itam nag daal dina ci yàbbi, nee na sax moom bi itam problème boobu daal abe daal yónni na fa ay ndaw ñu daal dem waxtaan ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa administration bi. Noonee sax la ñu xam ne daal ñoom nag jëluñu woon benn dogal ngir dàq ña nga xamante ni ñoom ñoo di élèves yi. Li leen tax a jóg rek moo daal fexe nag ba itam nag élèves yi daal di sartaloo ak la nga xamante ni daal moom moo di règlement intérieur école bi. Lu ci mënti am daal nag mbir mi saafaraw na, ñoom élèves yi daan jàngiwaat. Waaye ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa administration daal li ñaan rek moom moo di élèves yi daal di sarto ak la nga xamante ni daal moom moo di muuraay ba mu sax mën a itam nag bañ a andi benn gàllankoor ci anam bi nga xamante ni noonu la ñuy solo. Ci fàttali nag daal moom inspecteur d'académie daal li mu wax rek moom moo daal benn itam daal établissement amul droit daal tere élèves yi la nga xamante ni nag moom moo di muur laay ba leen di andiloo lii di seen gàllankoor. Yeneen ponk itam sax moo daal ne nag daan tëral ab comité de suivi ngir daal fexe nag ba élèves yi nag la nga xamante ni daal moom moo di seen réaction démb daal duñ leen ko toppee, ndax sax amaana daal ñu bëri ragal nañ sax ëllëg duñu jàngee ci école boobee ne gannaaw réaction wu seen parent. Loolu lépp daal moom mi nga xamante ni nag moom moo di inspecteur d'académie daal dina ci dalal xelu ña nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi. Mbokk yi itam rek dañuy daal di àddu ci beneen mbir, wax nag ci beneen gang bu nga xamante ne daal lañ ko daal di démantelé foofee ne ca police bu Jaxaay. Ñoom ñoo daal di def liggéey boobee ne ñooñu itam sax rek daanaka gën gaa gàtt daal 5 nit daal nañ leen di teg loxo, ñaari cambrioleur ak itam sax ñetti nit yi nga xamante ni daal ñooñee mën leen jàppee la nga xamante ni daal moom moo di mbirum recel. Ñoom ñëpp daal daan nañ leen di defeere démb ci altine ji foofee ne ca parquet bu Pikine Guédiawaye. Ñoom nag li leen di toppee rek moom moo di association de malfaiteurs, vol multiple commis la nuit en réunion avec escalade, infraction, détention d'armes blanches, destruction de biens appartenant à autrui et recel. Loole daal la ngeen daal di toppee. Lu ci mënti am daal nag nee nañ ñoom ñii daal diggante Almadies 2, Jaxaay 2, Ñàkku Rab ak itam sax Lébu gi 2000, bërëb yooyu yëpp daal nekk nag fa nga xamante ne nag ñoom ñii foofee ne la ñuy daal di itam nag doon aw def la nga xamante ni moom moo di seen ñaawteef ki seen biir sax. Am ni comme tax nee nañ kookee ab capitaine bu armée la, kooku itam daal bokk na ci ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo di victime yi. Lu ci mënti am daal nag ñoom ñooy daal ci xayma rek ci xaalis lañ jot a yóbbu rek mat na 16 million sax ci ay nit yoo xam ne daal nee nañ ñoom ñooñee ne dañ leen daal di yóbbul alal. Lu ci mënti am daal nag nee nañ ñoom ñëpp daal daanaka jamono bi daan nañ leen neutraliser. Ka nga xamante ne sax nee nag moom moo daal di nekk ci boobu daal 20 at ak 25 at la daal di am, ndax moom daal nee nañu moom sax moom moo jiite woon la nga xamante ni moom moo di bande boobee ne.
Mbokk yi itam dañuy daal di wax itam nag ca la nga xamante ni moom moo di mbirum proposition de loi bi nga xamante ne daal dafa daal di itam nag porter sur interprétation de la loi d'amnistie bi nga xamante ne daal moom mii di Amadou Ba di ab député Pastef nag daal dina koy déposé. Loolu nag ba tey rek mu ngi woy di andi ay itam amalgame ca la nga xamante ne daal moom moo di langum politique bi. Ñu bëree bëri nag ñu ngi woy di ci wax, ku ci mel ni sax nag moom njiital mouvement Thiès d'abord di Habib Vitin daal dina ci àddu wax ci la nga xamante ne nag moom moo di gis-gisam. Moom njiital mouvement Thiès d'abord nag di Habib Vitin daal jàpp nag mbir mi daal mbirum yoon sax warul am la nga xamante ne daal moom moo di deux poids deux mesures, daal nañ ko sàmm bu baax a baax ba képp moom ne daal dinañu yoon war na dal ci kawam, ñu daal di xool daal ana nan lañ koy réglé. Waaye nag waruñoo xool rek la nga xamante ni daal moom moo arrangé benn pàcc bàyyi ñeneen ñi nga xamante ni tamit dañoo daal di loru ci mbir moomee ne. Ka nga xamante ni daal moom moo fi nekkoon ilimaanu jëwriñ itam di Abdoul Mbaye, moom nag daal na ci àddu bu baax a baax. Moom nag li mu wax rek moom moo daal bu dee dañuy abrogé daal loi d'amnistie bi daal nañ fexe daal ba jël lépp daal di koy ibbiwaat jàngaat ko bu baax a baax. Waaye nag waruñoo xool rek ay ponk yu nga xamante ne daal moom moo arrangé Pastef ngir ñu daal di jublu nag ba yeneen ponk yu nga xamante ne daal ay nit ñu bëree bëri dañ cee daal di loru daal di koy bàyyi suñu gannaaw. Mbokk yi itam dañuy daal di wax itam daal ca dogal ba nga xamante ne nag jëloon nañ ko jamono bii ñu weesu ngir daal di nag ajandi la nga xamante ne nag moom moo di mbirum làmb. Loolu nag moo waral sax tey jii talaata ji daal jëriñ bi nga xamante ne nag nee nañu moom mi ñu dénk wàllum tàggat yaram daal nee na sax tey ci talaata ji daal dinañ waxtaan ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di lu mel ni waa ministère de l'intérieur ak itam sax ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo armée bi ngir daal ñu xool ana ban anam la ñuy daal di fexe daal ba gën a xoolaat daal nu ñuy aaree kaaraange askan wi ca la nga xamante ne nag moom moo jëm ci mbirum làmb. Ndax nag ci fàttali fan yi la ñu weesu daal am na ci benn xale bu góor moom ne daal dañ ko daal di faat ca zone Pikine bi. Moom sax nee nañ daal ab birig lañ ko daal di dóor ba nag waraloon sax police nag def la nga xamante ne nag moom moo di ab communiqué ngir daal banque loxoom ci lépp loo xam ne daal dafa aadu ci kaaraange askan wi ci mbirum làmb. Loolu nag daal andi ay waxtaan yu bëree bëri, ñu bëri daal jàpp ne nag làmb ji nag jot na sëkk sax ña nga xamante nag ñoom ñoo di les principaux concernés, lu dalee ci promoteurs yi ak itam sax ña nga xamante ne daal ñoom ñoo yëngatu ci wàllum làmb, ñoom ñëpp nag daal di toog waxtaan xool nag ban décision finale la ñuy jël ngir gën a aar kaaraange askan wi ci mbirum tàggat yaram boobee nga xamante ni suñ cosaanu réew la. Mbokk itam rek ñu daal di wax itam nag ci beneen mbir moo xamante ne daal xew na fi fan yi ñu weesu, mu di daal ab Guinéen boo xamante ne daal moom dañ ko daal di jàpp. Moom sax nee nañu ab Bissau Guinéen la, moom nag lañ daal di jàppoon sax fële nga xamante ne nag moom moo di ci l'hôpital. Ndax nag nee nañ moom sax dafa yoroon la nga xamante ne nag moom moo di ab drogue boo xam ne daal nee nañ nag toll na ci 26 ci ay bulet. Moom daal loolee léegi lañ ko daal di téewee, bëggoon sax génn réew mi daal di dem fa li nga xamante ne nag moom moo di Bissau. Waaye nag loolee mujjewul am, ndax sax ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa brigade de recherche bu commissariat central bu Ziguinchor daal ñoom ñi gannaaw ab contrôle bu nga xamante ne daal ñu ngi doon amal nag lañ ko daal di tegee loxo. Lu ci mënti am nag sax nee nañ nag moom mi jamono bi daal ñu ngi ko daal di téye téew négandiku ngir amal ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Moom sax neen daal daanaka nag am na ay nit yoo xamante ne daal ñoom ñoo bokk benn xeet wala itam sax ñoom ñoo bokk benn deret, ñoom ñoo bokkoon di def ñaawteef yooyee ne. Loolu nag bu ñu madu sax war na koo nar ko nag bañ daal di ko yóbbu ca kaso ngir itam sax mën a rafeñe daal itam nag yeneen nit yu nga xamante ne ñooñee dañ leen daal di du ca la nga xamante ni moom moo di mbirum trafic de drogue boobee ne. Mbokk yi dañuy itam rek daal di àddu ci mbirum accident yi nga xamante ni nag mu ngi am ci kaw tali bi ci mbirum dem beeg dëkk bi nag. Loolu nag moo war a sax askan wa nga xamante ni daal ñoom ñoo dëkk foofee ne ca kër Jaara Bambara nekk nag ca commune bu Ndiaffate. Ñoom daal nee nag jamono bi ci am njàkkare lañ nekk, ndax nag nee ñoom daal seen tali yooyee saa su nekk rek dafay am ay xale yu nga xamante ne nag dañ ciy daal di ñàkk seen bakkan. Li ko waral daal moom moo daal allure bi nga xamante ne nag oto yi yenn saay dañ koy daal daw fexe saay nag ba andi ay jafe-jafe ci mbirum dem beeg dikk bi. Lu ci mënti am nag ñoom nee nañ sax ñu ngi tàllal loxo rek ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di kilifa yi ngir ñu gën leen mën a dimbali ci ay ralentisseur ngir accident yooyee ne mën a wàññeeku ci seen gox goxaat yooyee ne. Mbokk yi nag dañ ko déggee nag ak communiqué boo xamante ne itam nag jot nañ ko démb ci altine ji ñeel nag waa Alliance pour la République nag ba tey rek di fustiger la nga xamante ni moom moo di jàpp gi ñu jàpp kii di Farba Ngom ak ki nga xamante ne nag moom moo di Lat Diop.
Ñoom daal li ñu jàppee ñooñu rek moom moo daal ay otage politique. Li ñu wax rek moom moo daal mbirum règlement de compte nag moom moo gën a fës ci seen maanaam anam bi nga xamante ne nag noonu lañ leen daal di jàppee. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo daal nañu fexe nag ba bàyyi leen ñu daal di nag ñibbi fa nga xamante ne nag moom moo di ci seen ay mbokk. Ndax nag neen sax loolu daal nekk nag ab condamnation boo xamante ne daal ñu bëri ci ñi nekk ci nguur gi daal juñu nañ ko sax laata mbir mi di am. Ñoom waa APR nag neen daal daañu takk seen digg ba mu dëgër këcc ngir daal di nag jàppale ña nga xamante ni ñoom ñoo di seen naataango ci politique, rawatina sax ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di Farba Ngom ak ki nga xamante ni moom moo di Lat Diop. Ñoom nag neen sax buñ moytul daal la nga xamante ne nag moo dal kii di Farba Ngom ak Lat Diop, bu ñu moytul dina dal yeneen ci seen biir. Moo war nag ñu taxaw teem rek ngir yuuxu, ngir itam ñu dégg leen, ngir nag daal ña nga xamante nag ñoom ñoo nekk ci bopp nguur gi daal di reculer ci injustice bi nga xamante ne daal loolu lañ jàpp ni que moom la ñuy doxal fépp ci biir Sénégal. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni faram fàccal nañ leen ko. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers du jour. Mbokk yi, suñu fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci waa ji. Waa ji moom waajuram bu jigéen dafa génn àdduna, waaye daal boobu ba léegi nag moom ci ay jafe-jafe la nekk, ndax sax amatul fu mu dëkk. Ndax bu ngeen maanaam bu leen Yàlla mayoon ngeen gis fa mu dëkk, seen yaram day daw. Bañ na ko sax ba kër gu mu takk lool ca kaw la def genre benn mbaaram bu ndaw di fa tëdd. Ndax nag li ko waral moo daal koo xamante ni doomu ndeyam la moo ko nax ci kër gi nga xamante ni daal moom daf cee maanaam waroon dëkk, wala sax ñu seddoo kër gi, ku ne xool fa nga dëkk. Loolu lépp nag mu jéewul am. Ni mu demee ak la ca xew yëpp nag dañuy naan nettali ci gémminu borom la dàkkee.
Lii problème bi daal Fadel, dafa am suñu benn grand frère boo xam ne ñun suñu yaay dafa gaañu depuis le 2 décembre 2022 bi. Ñun quatre personnes lañ nag, maag sama benn sœur bi, ñun ñoo bokk ndey ak baay, mooy ki topp ci ki ma topp. Ñoom ñaar ñu mag ñi ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Léegi par la suite moom ñu miiras mère bi ay miiras yi miiras, te lépp chaque jour mooy taaw bi moom moo ñuy indil ay détails, di ñu indil ay problème. Bi ñu miiraasee nag miiras bu mujj bi, man fekkuma fi, jawbe la ma fekk. Par la suite moom mu ne moom mooy jënd miiras boo xam ne en même temps amul imam, amul chef de quartier, moom moo dajale ay nitam rek, muy suñu benn maam bu nekk Italie, du maam boo xam ne sax bu proche la, dajale yeneen tamit suñuy mag ni moom mooy miiras pour ay courtier am, ñu jox ko prix kër gi, mu ne da koy jënde à 18 millions. Par la suite bi mu ne da koy jënde à 18 millions, mu ne léegi boobu mu ngi doon le 5 octobre 2023 bi, mu ne léegi nañ ko may ba décembre, mu teggi ma man ak sama mag bu jigéen bi nga xam ne moom laa bokkal ndey ak baay. Par la suite gisuñu ko, gisuñu ko, gisuñu ko ba décembre bi ma woo sama maam jooju Italie ni ko ah diw de date bi mu ñu joxoon jot na. Mu ne ma léegi xaaral man dinaa ko woo, dinaa la revenir. Ay 2 jours après mu revenir ma ni ma non, nee na ngeen may ko ba fin décembre mu lijjanti ko jox leen. Ma ne kon léegi garaawul, ma wax sama mag bu jigéen bi loolu. Fin décembre ay le 20, ay le 20, ay 20 quelque rek, moom sama maam ji woowaat ma ni ma nee na léegi affaire bi sayee yéen seen 9 millions mat na, léegi nee na ngeen envoyé ko seen photocopie carte d'identité ak seen extrait de naissance. Ma wax ko sama mag bi ñu photo ko envoyé ko ko, mu bàyyi ba weeru koor gi mu ñëw indi 5 millions. Ci biir 5 millions yi mu ne léegi daf ma koy diviser en deux parties, maag sama mag bu jigéen bi. Ma ne ko non non, kii jigéen la, tey suñu yaayee ko daan dimbali, te ku ne xam na ni jamono neexul. Comme que yow ñaanaat nga ba tabaski pour joxewaat li ci des ci 5 millions yi, muy 4 millions yi des, léegi garaawul, moom jigéen la, teggi ko. Mu insisté ci loolu, insisté ci loolu, ñu mujj d'accord ci loolu, mu jox sama mag bu jigéen bi 4 millions 500 yi. Ñoom ñaar ñu mag ñi, ñoom ñooy jël seen 9 millions, maag sama mag bu jigéen bi jël 9 millions.
Dafa jox ñee wala def la ne teggi wala ñoom ñoo ci lan mu demee?
Benn nit la ci teggi. Ndeke affaire bi complot la, mook ak ki mu bokkal ndey ak baay, ñoom ñoo comploté loolu. Ñoom ñoo comploté loolu quoi, tëgg seen mirage, def lu leen neex, maanaam dunduñu daal métti. Ñun daal boo bëggee dégg-dëgg, moom mi grand frère bi suñu yaay gaañoo ba tey ci fitna la ñuy dund ak moom. Ndey mooy sama taawu yaay.
D'accord li.
Ñoom ñaar a lëkkaloo, ñoom ñaar ñoo complot, ñoom ñaar ñi bokk ndey ak baay ñoom ñoo complot bañu mag ki nga xam ni sama mag bu jigéen la, ñun ñoo bokk ndey ak baay. Te du benn kër kese, am na beneen terrain tamit bu nekk Touba, parce que bi mère bi décédé moom talul kër gi, talul kër gi. Ci li mu taloon mooy que ni lijjanti kayitu kër gi, affaire yooyu ba jaxal yi nga xam ni Restant bi desoon na 515 000. 515 000 yooyu, wallahi lazim, biñ njëkkee toog miraas, biñ ko laajee def ni def na ko ay paas ak affaire yooyu. Moom daal man affaire bi bettu ma ci moom. Pourquoi bettu ma? Mooy que ni dafa yorul, dafa yorul. Muy que ni mënuma concevoir 24 ans de mariage, sa yaay am këram, rayante ba am këru boppam, nga bàyyi sa jabar, sa goro yoroon la ko, su sa jabar amee doom, sa yaay lay ngénteel affaire yooyu. Instant bii dafa daw parce que tabaski ba tey mu ngi Mauritanie, tegul tànkam Sénégal. Man li tax sax mu joxaat ma 500 000 ci tabaski gi mooy bi mu ne day ñëw, parce que dañ ma nekk jawbe, man jawbe laay liggéey ñu moo tax, parce que boobu jaaxle am na. Man dama yaakaaroon ni rek wallahi lazim ni mu meloon changé na. Pour man li mu wax rek dina ko defe, te moom daf ni waat tabaski su ma ñëwee dinaa indiwaat beneen 4 millions. Ay nit a ngi toog, mu indi nag këyit boo xam ni tey jii nii ndeke dafa am foo xam ni tamit foofu daf ñu ci dóor te xaw ma ci dara man, ndax dafa bind ci këyit bi, moom moo ko tàppeel boppam ni defar na ni kii man d'accord naa intérieurement pour heure bu ko amee fay ma.
Signé.
Man ma signé. Ndeke foofu nag la ma dóoree. Te chef de quartier woo chef de quartier, kilifa woo kilifa, dem naa fa. Instant bi porté naa plainte depuis le 9 octobre bi passé duc ma leen duy de passage, parce que ñooñu tamit au moins jëlsil nañ ma, xamal nañ ma lu baree baree bare bare ci affaire bi. Mais lu metti laay dund fii may wax ak yow. Professeur bi pare na ci, mais ba tey jii nii mën nañ casser mirage bi, parce que mirage boo xam ne amul chef de quartier, amul certificat d'héritier, man la benn kayit rek la am, amul acte de vente, amul dara. Moom moo kompaloo ut ñu ko neex taaj leen ñoom mirage. Man mirage boobu fekkuma fi, fekkuma fi, parce que bi ma leen woowee moom moo ma njëkk a woo ni ma maa ngi nii tollu Ndar, ndax su bëggee lijjanti dara day ñëw Sénégal lijjanti ko, delluwaat ci même jour Mauritanie, delluwaat ci même jour. Te ay problème kese la ñu teg. Mbëkk na fi sama mag bu jigéen bi ba bakkan bi di xeli direct. Vidéo boobu dinaa la ko envoyé pour nga xam preuve, parce que lu may wax tamit day am preuve.
Lu tax mu mbëkk ko?
Ndax mooy premier jour miraas bi, biñ njëkkee toog miraas ba 40 jours yi mag, imam bi dafa toog, man maa woowi imam, ñu ñëw toog ñun ñëpp waxtaan, déggoowuñ ci kawi kàddu. Léegi sa mère ndeke am na benn sacoche boo xam ne da cee defoon benn 10 000 francs. 10 000 francs boobu moo indi problème ba mbëkk ko, ndax sama sœur bi da koo jël ni man de fekk naa ci sacoche bi 10 000, mu génn mu topp ko ni ko indil 10 000 yi, kooku jox ko 10 000 yi war a ñibbi. Bi mu waree ñibbi tamit mu retourné waat, am lu mu fàtte ci kër gi, dugg di ko jël, mu ne ko doo fi dugg tant que miraasuñ kër gi teg ko ci yoon, doo fi dugg. Kooku ni ko mais dafa am lu ma fàtte ci salle de bain moom laay jël, mu ne ko déedéet. Ñuy wax ñoom ñaar, mu ne ko teel mbëkk. Lu muy mbëkkee ni nag ñun daal soo bëggee dégg-dëgg fitna la ñu teg. Gi actuellement da koo tëj di fayeeku magasin bii di lekk.
Te yéen a bokk benn yaay.
Te ñoo bokk benn ndey actuellement, ñoo bokk benn ndey.
Mu
War na maa jox 3 millions 500, 3 millions 500 la moo da jox, te tante na fi nag pour dugal ma kaso.
Ci naka?
Ndax lendemain tabaski dama man fekk boobu ñibbisi naa pour lijjanti sama problème mu soxna si, parce que ñun dafa taxaw ni carrément amul lu muy wax ak ñun. Sëñ Mountakha xalifa général sax su ko ñaanoon teewul li mu bëgg a def ci kër gi da koy def. Léegi tabaski, lendemain tabaski, am sama benn jigéen bu ma woo ni ma yow lu xew seen kër, ma ne ko ah man de xaw ma lu fi xew, fekk dama fi bàyyi woon ay boy yoo xam ne màggal Touba seen kër laay dal Touba, ñoom ñoo fi nekkoon. Man boobu maa ngi jawwe di liggéey, parce que damay dem jawwe su ba sama bagage jeexee ma ñëw jënd. Léegi bi ma ñëwee fekk sama bagage yëpp ak bagage bu booy yëpp ci mbedd bi, mu changé vachette bi tëj ko jaar nii dem, ma seen ko muy ñëw ci sa ci laa ñàkkee bagage yu bari, parce que lépp la génne sànni, changé vachette am tëj. Moom daal comme buur moom lu ko neex lay def. Ci laa ñëw tiim ko ñuy wax maak moom, ndeke boobu wiiri na ànd ak sama beneen koo xam ni suñu ci koñ bi la dëkk, dem fële dem police su Caaroy ni dama ko génneel jaas yi, ñu bindal ko plainte ci saa si, mu indil ma ko pour bëggoon ma sànkulu. Ci la ñu arrangé dem ci chef de quartier bi, chef de quartier bi ñu génneel ko médical yi, expliqué ma expliqué ko A ba Z, ni ko lii tey su ma fayoon ba tey wàccoo nañ, su ma fayoon ba tey wàccoo nañ, na ma jox sama xaalis jàmm ni ñooy comme que kër gi moom def na ci lu ko neex na jël. Terrain ba nekk Touba nee na bu ci kenn waxagum, kenn waxagu ci, na jël def lu ko neex. Nii la ma naroon sànkuloo. Moom moo waroon joxe un bon exemple ñun ñu doon royukaay. Man de rus naa 25 ans de mariage, sama jabar nekk sama kër goro, su añ paree dañ koy woo, su reer paree dañ koy woo, yow jéemoo fa def dara, jéemoo investir dara. Man nag li ma bëgg yëpp mooy que ni ku ma dimbali ma jot sama xaalis, man loolu laa bëgg, loolu rek laa am soxla quoi, ku ma jàppale ma jot sama xaalis mën a uuf samay njaboot. Barki Serigne Touba, lii moom ma intéressé. Léegi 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 sa téléphone daf may bloqué, Daf may bloqué ndax nee na amul lu muy wax ak ñun. Mois d'août bi laa jóge Jawbe, taw na ba tay sama kaw. Su tawee damay laxas lii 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 mooy fi ñu jaar léegi. Kër googu noonu laay daw taxaw taxaw ba taw bi sewet, ma lal foofu tëdd.
Est-ce que xam na li ngay dund?
Xam na ko, bien sûr, bien sûr, parce que mënu koo ñàkk a xam, ndax fii dara du umpe, dara du léere.
Waa koñ bi xam na li ngay dund?
Waa koñ bi, déggoo li ma la wax, instant bii nii fa nga ma fekkoon léegi ma taxaw, am na koo xam dama koy daw ndax fu ma gis day jooy. Ndax ñun tamit suñu yaay dafa doonoon yaay goo xam ni barki Serigne Touba koñ bi ñëpp a ko nawoon. Ay waa kër Serigne Touba la daan àndal, amoon benn maanaam benn loo xam ne daal moom instant bii sax xam naa ne fa mu nekk nekkul ci jàmm, ndax sóorul woon lii ci njabootam.
Noonu ñoo ko déggandoo. Nit ñi nag ndeysaan yenn saa yi ay jafe-jafe yu dul jeex day teg, waaye nag il faut nag moo xam ne que nag nit du gaaw a saalit. Lépp loo gisee itam mu dal rek, xamal ni daal peut-être benn jaar-jaar la, bañ a saalit. Waaye itam nag képp daal ku ko mën a jàppale ci mbirum yoon ba nga xamante ni daal la ko daal mën a saafara rek, mën nga koo jàppale mbokk yi. Waaye daal xam ngeen ni nag moom li mu wax ni daal yaram daw na ci loolu. Kon mbokk yi, fii lañ ko tëjee tey ji. Fu waay nekk nag ci biir réew mi ak bitim réew, nuyu nañ leen bu baax a baax. Dañu leen di nuyu suñu yaayu bopp, suñu yaayu émission bi nga xam te ne nag moom ndeysaan ñëpp lay bàyyi xel, di ko ñaanal bu baax a baax, di suñu yaay Adja Sukay Diouf, di yaayu émission bi, ziar ko bu baax a baax moom comme ni ñu koy defee bi su nekk rek, ziar ko jox wàccu waayam. Nuyu itam bu baax a baax suñu papa Alaaj Mamadou Mbaye ak waa kër ga yëpp, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam depuis Italie, ziar ko bu baax a baax ak njabootam, soxnaam, yàlla na Yàlla barkeel lépp, macha allah. Nuyu itam Serigne As Diop bu Serigne Moustapha Sy Al Amin, sama yaay Adja Mada Diop depuis Thiès quartier Mbour, di ko ziar moom itam bu baax a baax. Soxna Aïssatou Kane borom kër Yaxari Events, soxna Adama Gaye sama mag ci Espagne, di ko ziar bu baax a baax moom itam mbokk yi. Nuyu nag itam bu baax a baax sëñ Ibra Gueye jëwriñ, sama xarit, moom sama xarit la. Sëñ Ibra Gueye moom ndeysaan daf mu bëgg te Yàlla tax na ko ñëpp ñaanal, ndeysaan ku baax la. Moo ko xaaj Ismaïla, ziar leen bu baax a baax. Xaj Maodo Anne, Serigne Modou Samb ak soxnaam soxna Oumy Mbodj, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Alaaj Mamadou Soumaré sama papa bopp, maa ngi koy ziar bu baax a baax, mook jaam tukulóor, ziar nañ leen bu baax a baax, macha allah. Maodo Anne sama doom baay, ziar naa lu baax a baax. Abdourahmane Diop noonu itam nag laay nuyoo ki nga xam te itam nag moom moo di xaj Ismaïla, ziar naa ko léegi-léegi. Jaata Clarisse sama magu bopp, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Jaata Clarisse nag moom xam naa ni koor maanaam carême bee ko jàpp, ndax Jaata Clarisse moom xam naa ni fan yii moom faa ma xool benn caméra mu toxal ma ko. Moom xam naa ni moom faa ma boole ko Adja Sukay mu xool ba xam jaata moom ak koor démb bi nu mel. Man nag la ma dal ci koor démb moom xam naa ni loolu moom man sax war naa ko def fait divers, ndax démb su may nettali démb la ma dal ci koor démb moom. Waaye xaaral ma nopp balaa ñoom pap seen di maree, ndax koor démb daal xam naa ni daal man bi série jàllee moom chaque minute ma xool ba xam dog jotagul. Waaye daal xam naa ne la ma dal démb, xam naa loolu moom bu ko Jaata Clarisse gisee moom xam naa ne moom dina doy waar moom te après xam naa ne mu def ko fait divers daal jox ma ko ni ma am jàllale ko. Waaye nuyu nañ leen bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam Ibrahima Dia depuis Kacot, di ko ziar bu baax a baax, sama jarbaat ca diwaanu Kaffrine. Moom tamit ndeysaan démb koor gi da koo yóbbu ardo, waaye macha allah démb moom ñi dem ardo bëri nañ, xam naa dama ci fësle rek, waaye ñi dem ardo bëri nañ. Sadio 88 maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kevin Massé maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Lamine Ndiaye maa ngi koy nuyu. Aminata Dieng depuis Maroc maa ngi koy ziar bu baax a baax. Wate Lobis maa ngi lay ziar bu baax a baax, jërëjëf, merci beaucoup. Aïssatou Si sama jigéen boobu depuis Lyon, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Moom nag dafa réeroon temps yi, waaye xam naa moom tamit koor gee ko jàppoon déet, waaye macha allah je comprends. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam Aminata Diop, maa ngi koy ziar depuis Paris, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Lahat Diop, merci beaucoup. Souleymane Guissé depuis Casablanca, sama magu bopp, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Dia Awaka maa ngi koy nuyu bu wér. Dior Fall Ndiaye, merci beaucoup à toi aussi. Bourama Gassama, merci beaucoup. Mbay Ndaw, Pape Sène moom tey dafa am ndam sama kaw, xam naa ni moom commentaire tey moom xam naa ni maa ngi koy xaar, xam naa ni tey moom lu ko neex dina ma ko wax, waaye garaawul. Ousmane Diop maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Seydina Omar maa ngi lay nuyu bu wér. Amadou Latir Gueye, merci beaucoup à toi aussi. El Hadj Ndiaye Lambaye, merci beaucoup. Pape Cissé, Pape Aminata Dieng, Moussa Fall maa ngi lay nuyu bu baax. Mballo Gueye, Nena Diallo, Sala Dia moom ku ko gis na ma ko wax. Sala Dia moom fan yëpp maa ngi koy jàmbat, dama ko gisul ndeysaan, ndax da doon commentaire chaque jour te gëj naa ko dégg. Ku ci am ay information rek mu dimbali ma ci ba xam jàmm moo ko téye. Mbokk yi itam nuyu bu baax a baax itam nag ka nga xamante nag moom moo di Matar Sarr, Oustaz Medoune Diop depuis Brésil, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak képp ku nga xamante ni daal.
Dañ lay tudd chaque jour, suñu xel tëb la. Ah waaw, Mansour Ndione Ndione Kaana, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah, depuis Guéro moom itam mu xam ak kii waay Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen fait divers. Chaque jour rek ni ngeen koy waxee, mën ngeen ñoo envoyé seen ay fait divers wala ngir jokkoo ak ñoom ci 77 618 62 08 wala 77 531 25 79 mbaa 75 525 52 16. Mbokk yi, loolu moo nekkoon tey seen fait divers. Mën ngeen jaar ci numéro yooyu ngir jot ñu. Waaye itam nag jaajëfal bu baax a baax suñu DG ci bi nga xamante ne nag moom saa su nekk rek liggéey bi ci moom lay aw, mu ànd koog ñun ngir mu daal di koy leeral ba mu leer dugg en temps réel. Li moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers, ànd ko Thierno Aboubacry Anne. Rendez-vous suba ak jàmm, incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.